تعصيم بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi Sayyiduna Muhammad, ñoo ngi sant baax Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, di nuyu di ziar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ñaanale mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi, kenn ku ci nekk fa nga nekk ñoo ngi la fay fekk di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal it Yàlla yàggal la ci boppu kër ga nga nekk te mottali la sa yéene. Di dellusiwaat ak yéen nag ci seen plateau spécial yi ñu leen di defal ci seen télévision Touba TV saa su nekk, rawatina bu gàmmu gi dee jub, nga xam ne ëttu kër diine gu ne dinañ fa teew, waxtaanee ka nga xam ni moo fa ne, waxtaanee dundam akub liggéeyam, waaye fàttali nit ñi mooy kan, waaye waxtaanee nag wàccaayu gàmm gi nga xamante ni moom la ñu jub, muy màggal bisub juddub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey ñu nekk fii ci Thiénaba Seck, di dëkkub maam Ahmadou Ndack Seck, bokkoon ca mag ña, waaye doonoon koo xam ni ku kenn dul fàtte la. Waaye nag ñu dellusiwaat rek waxtaanewaat ak dundam ak mooy kan akub liggéeyam ak dëkk bi mu sanc muy Thiénaba Seck, ak digganteem ak ñu baax ñi mu jamonoonteel, ak ni ñuy organiser ren li nga xam ne mooy gàmmu gi. Di siyaare bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Thiénaba, di Baye Assane Seck mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu bu baax nag suñu mbokk yi ñuy fas yéene àndal jotaay bi. Su ko defee xaas njugo la ñuy bàyyi rek mu nuyoo mbokk yi, wax ñu nag ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéene dalal tey ñooy ñan, waaye tamit barkeelu ci moom ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni maa ngi koy wax saa su ne am na ko ci réew mi, am ko ci diine ji, am ko ci mboolem ëttu diine yi. Suñu kër maam Baye Abbas Sall, boo fa demee tey nam fa mel, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñuy profité di nuyu suñu wëllëre, suñu xarit sëñ Abdul Fatah Sall mu baax moomu, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem njabootu Baye Abbas gi. Waaye noonu la melit ci tari alxuraan bii nga xam ni sëñ Ablaye Dia mi ngi koy def, ngeen gis lépp tegu ci loxoom, mu bokk ci ñi organiser, bokk ci ñu yor wàllu communication bi, bokk ci lépp, waaye lépp tegu ci aw yoon, muy suñu wëllëre di suñu xarit. Ñu di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di profité di nuyu sëñ Ablaye Dia moom nga xam ni kenn la ci télévision Touba TV, kenn la ci jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay, kenn la ci yoon wi, kenn la ci alxuraan. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla mottali yéeneem. Kon Alaaji Njugo, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo téléspectateurs yi, ñëwal ñu nag tey ci dëkk bii ñu la fekk muy sëb dëkk, te te li nga xamante ni mooy wàllu jokkoo beeg plateau bi yeeg ñu ci war a def yëpp, Yàlla dogal ñuy jokkoo ak yow di ko organiser ba tey ñii ñu fas yéene waxtaanal ak lépp nga dox ko doxin wu rafet ba ñu war a àgg ci def li nga xam ne mooy plateau bi. Loolu ñu di la ci sant ci turu jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy suñu kilifa di borom télé bi, te mboolem fu ñu jëm muy ci réew mi muy bitim réew ñu fay dem ci ndigalam ak mbaaxam ak yaatal diine ak bëggam lu baax. Kon ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi rek nga nuyoo ak ñoom, wax ñu ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéenee àndal ci li nga xamante ni mooy plateau bi. Bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la dalal ci Thiénaba Seck ni nga ko waxee léegi. Waaye di jaar ci sa jëmm ju tedd ji, macha Allah, di nuyu mboolem waa télé bi, di teg seen nuyoo ci loxo kilifa gi Cheikh Mbacke yu Fay ak ay taxawaayam. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Di nuyu itam mboolem say technicien ak téléspectateurs yi nga xam ni jamono bi yëg yi koy jiitoo jamono bu ne ñu ngi bàyyi xel Touba TV ak liggéey bu rafet bi nga xam ni tegu na ci diine ak njàngale mu wér a wér moo xam ne kenn ku ne yaa ngi ci gis sa bopp. Ci loolu nag, ci nekk gi ñu nekk ci bopp commission communication bu gàmmu Thiénaba, ci la ñuy jooyale sunu ngërëm jële ko ci kilifa yi, wax ni Touba TV moom dañu naan bu doon ab séddale moom Thiénaba séddu na ci lu bari. Waaw, rawatina jamono yi nga xam ne ñu ngi dëtmal gàmmu. Wax dëgg Yàlla, ni ngeen koy defee nii noonu ngeen koy defee at mu ne, déplacer équipe yi àndandoo ñëw, rawatina yow mi nga xam ne macha Allah yar bu mat sëkk nga koy booleel.
Damay faral di wax ni taalibe moom su tàbbee ci këruk taalibe rek, jarul nga naan ko toogel nii wala xel nii, ndax mokkal na ko ba pare. Loolu tam ngay indaale. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci loolu, di sant mboolem taxawaayu télé bi ak it nit ñuy gungee ci gàmm gi. Loolu ñu ngi koy gërëm bu baax. Di profiter nag ci antenne bi di nuyu sunu kilifa, sunu wayjur, xalifa bi Baye Serigne Assane Seck, xalif général bu Thiénaba. Waaye di jaar ci jëmmam ju tedd ju baax ji di nuyu mbooleem xalif généraux yi ci réew mi. Di teg nuyoob xalifa yooyu la ci loxob maam Cheikh Mountakha Mbacké Bachir Xaadimu Rasul, di ko ndokkeel ci taxawaay bu rëy bii nu génn di màggalu Tuubaa gi. Waaye tam di sàkku ci ñoom ñëpp ay ñaan ñu àndandoo tabbiwaat ci fàttaliku juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Moustapha, kon cant yi ngërëm yi moom mënuñu koo dajal, waaye ñu cof ci lool rek wax ni daal ci lu kawe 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 kilifa yépp ñu ngi leen di sant ci doxin wi Touba TV di dox, te xam ne diine la fi nekkal. Ni nga ko waxee léegi nag, incha allah da nga ànd ak ay sang yu baax plateau bi. Ñooñu nag bokk ci commission scientifique bi nga xam ni moom la xalifa bi ci jaar ko ci coordinateur gàmm gi di El Hadj Abdou Ñing. Ñuy def saa yu jamono yu mel ni teewee rek ñu waxtaane thème yi ñu war a waxtaane ci gàmm gi njëkk. May profiter sax di wax ni kon ren ñu ngi tànn thème boo xam ni mu fas yéene feeñ ci plateau yépp, waaye feeñ ci bisu gàmm gi ak jataay yu gàmm gi am. Thème bi nga xam ni moom la comité boobu génne ren muy éducation, paix sociale et prospérité, les enseignements de l'islam et l'exemple de Thiénaba. Mooy ana naka la diine jàngale am njàng ak yar, waaye ana naka la jooyale jëmale ci jàmmi askan wi ak suqalikoom. Loolu yi nan la ci Thiénaba taxawee ba gën koo fésal ba njaboot gi di ci dox jamono bu ne. Yooyu ak yu ñuy demee daana ko waxtaanee. Kon ñu sant leen, gërëm leen, waaye nag di tàllalal loxo ni incha allah lu weesu waajal gàmmu yi, ñi ngi leen di tàllalal loxo Touba TV ñu ànd gàmmu gi ba mu jeex ak lu ko weesu. Kon ñi la war a wettali ci jataay bi ci tànneef goo xam ne nag kuñ ci gëmmoon teg la loxo rek nga ñëw gunge la bu soobee Yàlla. Bokk na ci ñoom Serigne Mouhamadou Madiou Cissé bu Alxaaji Taala Cissé bi ñu xam ci réew mi, muy borom xam-xam di jàngalekat, waaye nag di nitu daara koo xam ni tam surtout Serigne Thiénaba la. Incha allah dana ànd ak yow jotaay bi. Bokk na ci ñi ànd ak yow jotaay bi tam Serigne Mouhamadou Seck mu Serigne Mouhamadou Roqaye di surtout Serigne Thiénaba, moom itam di jàngalekat waaye di Serigne daara, samp daara di jàngale di yar. Moom it incha allah dana ànd ak yow jotaay bi. Waaye bu ci xajee tam nag bëgg nañu coordinateur u gàmm nga xam ne Serigne bee ko tànnal boppam, jiital ko ci kaw njaboot gi nga xam ne ñooy saytu lépp luy organisation gàmm gi, muy président Abdou Ñing, mu di ko def nag ci anam bu ama am solo, ànd ak dal ak yar bu mat sëkk, waaye ànd ak nangul sëriñ bi ci biir ak ci biti ci taxawu mbir yi ba mu mel ni mu war a mel. Su ko defee tam wàccaayu gàmm gi nu ñuy tëddee du ñàkk bu ci xajee rek, looloo tam daana ko sàkku ci yéen ci plateau bi. Kon duñ def rek lu ñaanal leen, yal na Yàlla ubbi dënn yi ba li ngeen bëgg a feeñal lépp wan ko mbokki téléspectateurs yi Touba TV, Yàlla yombal lépp. Ñuy leen santaat, di leen gërëmaat, di leen tàllaat loxo, fas yéene ànd ak yéen ci biir ak ci biti. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Alxaaji Njuga Mbeng ci kàddu yu am solo yu rafet yi nga xam ni yëkkati nga ko. Waaye ñuy profité di la sant bu baax it nag, ndax màggal Tuubaa gi nga xam ni dañoo awoon lu dul moom, nga xam ni day bis bu màgg, di bis bu rëy boo xam ni bisu bu Yàlla la. Màggal gi du Sëriñ Tuubaa da koo woote, waaye Yàlla moom bis bi, Yàlla la ñuy sant. Muy woo ñëpp ci loo xamante ni Yàlla daf ni yonent bi ñu bare may ñaan, waaye ñu néew may sant. Sëñ bi bëgg ñëpp dugg ca loolu, mu ne nañ ko sant la Yàlla suñ borom. Bis boobu nag saa bu ñëwee, bi Yàlla dogalee nga am ay ngànt ba tax mënoo dem Touba, da ngay daal di nekk fii fi Thiénaba, ànd ak waa Thiénaba gépp, jënd say ndox, say boisson ak lu ca xaj, génne sa alal di ko jàppale sëriñ bi ci sant Yàlla googu mu woote. Loolu nekk lu rëy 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 rëy. Xam naa technicien bi sax dinañu wan image yi nga xam ni mooy yi nga xam ni moom la Hadj Ndiouga di def chaque année fii ci Thiénaba, di ko ànd ak waa Thiénaba gépp. Ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay xéewalam ci barkeb Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Su ko defee nag kon dañuy sant bu baax ci jotaay bi tamit Baye Serigne Diop, ñu ngi ci jotaay bi. Noo ngi koy nuyu bu baax, mu bokk ci commission wu communication bi. Noo ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam ak sëñ Ibrahima Saw mi nga xam ne moom it kenn la ci njaboot gi. Mi ngi ci jotaay bi moom it, noo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di ko siyaare. Di xaritu suñu xarit muy Sëriñ Saliou Mbuub mi nga xam ne mook Sëriñ Mbuub ñoo bokk lépp. Nga xam ne suñu wëllëre la, suñu xarit la, suñu lépp la, mi ngi ci jotaay bi. Noo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare. Su ko defee nag kon dañuy daal di njëkkanteeg waxtu wi rek ñëw ci Sëriñ Mouhamadul Mahdiyu Cissé mi nga xam ne moom it moom lañ bëgg mu tijjal ñu jotaay bi ci jëmm ju baax jooju nga xam ni mooy sunu maam jooju di maam Ahmadou Ndack Seck borom Thiénaba, ci ak dundam, waaye ci liggéeyam, waaye nag ñi nga xam ne ñoom la jamonoonte nan la jëflante woon ak ñoom ba tax mu taal taalub lislaam bi fii fi Thiénaba, ak nam ko defee, ak jikkoom yu rafet yu tedd yi nga xam ne moom la Yàlla defoon ci moom, ak xam-xam bu mag ba, ak lii nga xamante ni mooy leer gi nga xam ne mooy leeru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam gi newoon ci moom, ba tax mu taal làmpu diine fii ci Thiénaba ak li ko wër. Ñu door a nag ñëw ci ki nga xamante ni mooy sëñ Mouhamadou Seck mii nga xam ne moom it dinañu toftal luy jëm ci wàllu taarixu gàmmu gi. Incha allahu rabbi ñu door a ñëw nag ci li nga xam ne mooy wàllu organisation wu gàmmu gi. Kon cheikh bi, ñu bàyyi la kàddu gi rek nga nuyoo ak ñun, ñëwal nu nag ci jëmm ju màgg ju tedd jooju. Bisimilah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر، ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن شيخ سيدي أحمد التجاني، وجزى الله عن جدنا ووالدنا ومربنا Maam Ahmadou Ndack Seck wa alihi wa talaamisihi wa muqaddimihi wa ahbaabihi ila yawmi liqaa'i. Mbokk yi ñuy seetaan si Touba TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ginnaaw bu nu gërëmee sunu borom, sant Sayidina Muhammad, tey julli si moom sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb si faydu Cheikh Seydi Ahmed Tijani, barke Limaamul Mahdi, ñaan si daraja Maam Ahmadou Ndak, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, jiital si nuyoo bi, ziyaare yi, ñaan yeeg ndokkeel yi alxalifa Baay Sëriñ Xasan, xafidahullah, ayyadahu wa nadarahu wa ataala umra. Yal na Yàlla guddal aw fanam. Ziyaar boobu nag muy yóbbaale lépp lu jabootoo si Maam Ahmadou Ndak ak noosa jabootoo. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di ziyaare ñëpp, jaar si alxalifa Baay Sëriñ Xasan, nuyu xalif généraux yi yëpp, waaye di jaajëfal waa Touba TV, sa kilifa ga ba képp ku fay liggéey. Cheikh Moustapha, nga laaj góor goo xamante ni muy Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu, bokk ci jàmbaar yi Sayyidina Muhammad yi, bokk ci ñi nga xamante ni mën na ni yonent bee ko ji'al boppam, formel ko boppam, defaral ko boppam pour mu doon ci ay représentant. Mu bokk ci góor Yàlla yi nga xamante ni fu nu yendu islam am fa ndam, fu nu fanaani islam am fa ndam. Mu bokk ci ñaari askan yoo xamante ni boo ko doon tënk da nga naan bii ci wàllu ndeyam la, bii ci wàllu baay, comme ni ko ñëpp amee. Bu dee ci wàllu yaayam muy Maam Ndak Fall, yal na Yàlla dolli ko yërmande, boo ko toppee da ngay àgg ci Masigi, muy askan woo xamante ni boo ko waxee rek laal askanu Damel. Te jamono jooju nga xamante ni 1828, 29, 30, sa jamonoy Damel sa Kayoor, foofu la Maam Ndak Fall bokk. Kon loolu may ko cëslaay boo xamante ni dina ko may cër bu mu am ci réew mi, am ko sa Kayoor. Bu dee ci askanu baayam, da ngay dem ba àgg si fa Xasanu Sibti, àgg si Fatimatu mi doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon muy shérif di deret yonent Yàlla Muhammad. Kon bu dee si wàllu adduna, wàllu aada, am na cëslaay bu rëy, mooy sëtub Damel la. Bu dee si diine, am na cëslaay bu rëy, mooy deretu yonent Yàlla Muhammad la. Ñaar yooyu nag moo ko may aw tur ak it cër boo xamante ni am na ko si réew mi. Mu ganee àdduna si dëkk bu ñuy wax Canaba Kajoor entre 1829 jàpp 1830. Moo tax Seydi Mujahid ku fi yàgg la, ku yàgg lool la sax. Yàlla dogal maamam moo fi ñëwoon doon organiser gàmm pour wax la, ndax ñaari askan yooyu Du ñaari askan yoo xamante ni sa jamono yooya ànd yomb na leen, muy deret yonent bi ak dammel. Ku wax ceddo laal dammel, ku wax diine laal yonent bi. Ñaar yooyu bu nu jaxasoo dafay laaj ñu expliquer lu tax. Maamam moo daan woote gàmmu, kon gàmmu moo jiitu juddug maam Ahmad Ndak pour ñun waa Thiénaba. Kon lu yàgg la, ay côté 1820 di wàcci, loola du léegi. Bi ñuy gàmmu nag ba góor gi di dajale mbooloo, ku wax gàmmu wax mbooloo, maamam am daraja di jàngale alxuraan, yor ay taalibe, yor ay dongo yu koy bayal, yor ay taalibe di leen dajale ci benn bis. Ñu ni Damel li ngay def wóorul, est-ce que góor gi nekkul pour jël sa nguur bu amee doole? Damel nag jël aaye ba wa in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Mu ni kon naa ko vérifier avant may réagir. Si la ñëwee nag, nan la koy vérifier? Mooy dafay assister gàmmu gi, ànd ak soldaar ba jub Kajoor, bàyyi leen si àll bi, ndax bu guddi jotee, bu góor gi dajale li mu am lépp, bu fekkee gis na si wàllu àdduna ak kun bëgg nguur, dañ leen di fekk rek massacre fa, loolu jeex. Bi mu yendoog moom, fanaan ak moom ba asamaan set, mu ne ko lan ma waxoon du dëgg. Dañ ni ma woon nitu àdduna nga, nguur moo tax a jóg, waaye gis naa ni démb ak tey yonent beeg alquran rek nga wax, te Seydina Muhammad waxoon ni taraktu fikum amrayni isa masakantum lan tadilu kitaaballahi wa sunnati. Ni ko nag loolu mu ma gis pour léegi nag fay wax ji ak it ba benn nit dootu dox sama diggante ak yow. Nu may def mooy damay jël sama deret muy Ndak Fall di sëtub Dammel, bokk si askanu Dammel, jox la ko. Su ma la mayee Ndak Fall mii sunu deret, nit dootul ñemee dugg suñu diggante. Jël maam Ndak Fall jox ko maam Maseer. Kon damay wax ni cadeau bi nu maam Maseer may maam Ndak Fall mooy cadeau juddug yonent bi, ñu maamagal ko. Foofu la maam Ahmad Ndak gane jamono. Bi maam Ahmad Ndak gane jamono en 1830, ba baayam yar ko nag, jàngalal ko boppam, ndax dafa juddoo si doom, mooy doomu taal, taalu daara fii la juddoo, kërug alxuraan la juddoo. Te environnement bi nit di dundee mooy déterminer valeur bi muy doon. Moom dafa juddoo si kërug daara. Ku juddoo si kërug daara, loo niil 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 war a fer ijji nag, loolooy yoon. Mu juddoo si kërug daara, mi ngi mel ni ku juddoo si kërug commerçant, loo ñàkk a mën a jaay, ñàkk a mën a jaay, war a mën a waxaale. Maam Amary Ndak dafa juddoo si kërug daara, looloo tax alxuraan mu teel a mokkal alxuraan, bàyyam jàngal ko, mu am xam-xam, génn wutiwaat ko nag fu mel ni Ndar, dem ba Mauritanie, ba géeju si xam-xam, comme da ko waaji waxoon ne xibrun tabahara bi funuuni jamiiha bi tafaquqin wa tawaqudin bi ilmi naxwin wa bayaanin wa mantiq, ba xam-xam yépp jeex. Mu ni góor gi géeju na ko. Si la ñëwaat na si keppaaru baayam, nekk si keppaaru baayam, baayam continuer ab njàngaleem akub yaram. La waxoon ne wax sinu tarbiyatul awlaadi bi diini wa taalimi wal irshaadi, mooy nit boo ko jàngalee te yaroo ko, ab kàccoor nga formé. Boo ko yaree te jàngaloo ko, ab dof nga formé. Góor gi nag boole ñaar yëpp si góor gi, jàngal maam Ahmad Ndak mu deñ ab réer, mu yar ko mu ami teggin. Ñaar yooyu maam Ahmad Ndak teel ko dund ak xam-xam bi di continuer ba baayam génn àdduna, mu wuutu baayam lu ko jiitu si daara ji, ba baayam faatu, mu donn daara ja, donn dëkk ba. Lii ma lay wax, ginnaaw baayam lépp moom la woon. Doonoon na chef de village, ndax moo yilifoon Thiénaba Kajoor, donn ko si baayam, mu donn ko si maamam, mu doon sëriñ daara, nekk un maître coranique di jàngale alxuraan, nekk cultivateur di bay, waaye nekk médecin di faj, di jënd ak a jaay, nekk économiste. Moom la Oustaz Alioune ngay tënk ni axmaalu cha cheikhi taalimun wa tarbiyatun kadaka zarun wa tamridun gi lay góoro. Mu nekk si loolu nag di jàngale, di jàngale, mbooloo mi bari, ñu xam ko si façon bi muy jàngale ak comportement ak yar bi mu yor. Te koo jox sa doom mu di def si moom xam-xam, dina si def melokaanam. Nit ñi ni nu xeemee ne woon xam-xamam, noonu la nu xeemee ma woon melokaanu góor gi. Muy jàngale ba yor ay soxna, maam jëm, maam Aram Congaan, maam Aminata Buub, ba Yàlla may ko ñetti doom. Dinaa ñu ñëw li tax ma indi loolu, muy maam Talla Seck mi jur xalifa bi, yàlla na fi yàgg te wér, ak maam jëmm ak maam Absaatu. Nekk nag di bay di dunde moom Ahmadou Ndak, di lekk lu lew, ba ab sëriñam jox ko lettre, woo ko pour ñu ñëw yëkkati kalimatu la ilaha illallah, pour ñu taal jihaad. Mu fekk ko nag si jamono boo xamante ni jamonoy digg nawet la, mu yorub dëkk, yaayam di dund, mu yor ñaari soxna, yor ay doom, ñu woo la jihaad te yaa ngi dem, di nga dikk ak doo dikk wóorul. Góor gi nag nungu appel booba.
Mu fekk ko si diggub nawet bu ñëpp yaakaar ni dina si récolter loo xamante ni kenn du xam ne mu toll, mu gedd nawet ba. Kon gedd na alal ngir Yàlla, ñëw jéggal ñaari soxnaam, yeewi leen, daal ni leen damay dem, dinaa ñëw ak duma ñëwaat wóorul, te duma leen yóbbaale, kon duma leen fi téye, daal leen di jéggal. Daal di jël ay doomam bu góor bi yóbbu ko daara muy jàngi alxuraan. Ñaari doomi jigéen ñi di tuut tànk, te jamono jooja daara jigéen amul, ñu ànd ak seen yaay dem dellu. Mu tàggu yaayam, romb bàmmeelu baayam, gental ab dëkk, woo dongo yépp ni leen réew mi yaana, ku xam-xam taxoon a jug wëril yeneen te ngeen góorgóorlu am ko, damay dem jihaat yi, daal di génn. Moo tax damay wax ni 5 at am na ko si ab jihaat boo xamante ni yenn saa nga dégg ko naan du ma fanaan àll, jur gaa tax. Am na yoo xam ne ak jur rek leen jur moo leen te fanaan àll. Da nga koy dégg, du ma fanaan àll, jur gaa tax. Nga dégg ku naan du ma fanaan àll ndax xale ya wala jigéen ñi rek fa nekk. Moom daa gedd jigéen ñi, jéggal leen, bàyyi àdduna ngir Yàlla, li i'laa'i kalimatillah. Bi mu jotee lettre bi dafa ubbi alxuraan, jàng aaya bi. Moom istixaaram daawul tëju ay fan, day jàpp julli ñaar rakka, ubbi alxuraan, aaya bu mu tombeel loolaay istixaaram. Mu julli, ubbi, jàng aaya bi, Yàlla inna Allaha ashtara, ba mu jeex. Mu nag waaj dem jihaat yi. Bi mu demee nag jihaat yi, geddal ab nawet, gental ab dëkk, romb armeeru baayam, dëkk bépp tas, mu wan dëkk ba ginnaaw, geesuwaatu ko. Dem jihaat yi ba àgg si maam Cheikh Amadou, si gàttal, fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar. Jamonoy tàkkusaan la fa ëgsi, bi tàkkusaan rombe tuuti, mu ñëw. Keroog moo jiite timis, gee jot ñu jiital Amdan Afas. Bi nu xëyee xeex njëkk yi, Amdan Afas daanu, maam Ama Ndak ànd ak ñoom sa xeex ba. Noonu la ñuy xeexe xeex yu bari ba nu jam ko sàq ak yeneen yoo xamante ni xeex na ko, xeex yu baree baree bari. Ba keroog Samba Sadio, si gàttal, bi nu jihaatee Samba Sadio ba nga xamante ni jihaat ji jeex na, nga xamante ni jihaat ji Yàlla rek moo ko waraloon. Moom la Oustaz Aliou Gaye doon wax naan maa kaana xarbahumu jalban li risqihimu wala li jaahihimu, ndekon dafay feeroo. Xeexuñu ngir alal, ndax bàyyi woon na tool, bàyyi nag, bàyyi béy, kon alal taxul muy dem. Waaye xeexuñu ngir daraja, ndax deretu yonent bi, deretu dammel si biir Kajoor doy na daraja. Ñaar yooyu tax koon a jóg. Lan moo ko taxoon a jóg? Li i'laa'i kalimatil xaqi, muy laa ilaha illallah. Ñu yëkkati ko ba keroog Samba Sadio. Si gàttal, bi jihaad ji jeexee, avant muy jeex, si la maam Cheikh Amadou waxee ni alal ju toll nii, mission bu toll nii, kenn du ko bàyyi te doo ko teg si ay loxoom. Daan ni bu fekkoon loo xamante ni maa ko moom la, dama koy jox sama njaboot, waaye alalu Yàlla la, te innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Mu jël daan ni nag yéen ñëpp, Yàlla dogal na li ma yoroon, Yàlla teg na ko si loxol maam Ahmadou Ndack Seck. Kon nag yéen ñëpp, ëllëg Ahmadou Ndak yow laay laaj taalibe yi. Bi jihaad ji jeexee si loolu, mu war a wàññeeku nag, amatul fu mu dëkk, ndax gental na ab dëkk. Te li gën a fort si maam Ahmadou Ndak mooy mënoon naa dellu Thiénaba Kajoor, waaye daa gëm ni kenn du lebal Yàlla, Yàlla di la fay lu toll noonu. Moo tax xelam demaatul si Thiénaba Kajoor, day wër rek. Jaar na si la jóge dem tàggi weri new si côté Saloum, jóge tàggi weri new. Samba Sadio mi ngi amoon 1875 moo doon Samba Sadio. Mu jóge fa dem tàgg weri new, taalibe yëpp topp ko. Xam nga tax taalibe yi topp ko? Mooy maam Ahmadou Ndak lanu dénk taalibe yi. Kon moom moo war a wutalaat taalibe yi fu nu dëkkee, fu nu bayee, fu nu jaamoo Yàlla, fu nu dundee. Yoonu taalibe nekku si, dañ koy topp rek. Mu dem tàgg weri new, yàgg fa. Xad saafara cheikhu baxda Samba Sadio ila Saalum li nay li jiwaaril xayri fi Ñooro. Mu jóge tàgg weri ñëw, heure bu tëddee gis leer gi, mu naan ko du fii, sa sawu bala muy Thiénaba Seck gi. Mu jóge fa dem Jaayaan, de dem Pire, toog fa ab diir ba mu yàgg ñu naan ko du fii, mu jóge fa dem Jaayaan. Yooyu yëpp nag maam Ahmadou Ndak, li ma la wax, bi mu génnee Thiénaba Kajoor ba fii may ëgg ak yow, lekkul lu jigéen togg si jihaad ji, tëddul si ab nekk, te ko doonoon kilifa, bàyyi lépp. Guddi nu muy def? Yendoo jihaad, bu guddee mu fëgg ab jànji tëdd, te it da ngay ngeganoo fital. Noonu la continuer si gàttal ba agsi nag Jaayaan. Yàlla ni ko fii la. En 1882 mu doog a gis dëkk bu tedd bi di Thiénaba Seck. Mu ñëw nag wàcc fi nag, samp fi diine, samp fi loo xamante ni ba tey jii damay wax ni mooy ndonol Thiénaba. Muy dëkk boo xamante ni tey buñ la waxee ni la musique amu fi, sabar amu fi, fii la. Dëkk buñ dul jaaye carte, fii la. Dëkk boo xamante ni jigéen ak góor bu nu amee, bu nu njaaloo, ñu indi leen ci penc mi, dóor leen 100 yar, fii la. Waaye damay wax ni dóor ba sax amul problème, waaye li gën a yéeme Mooy 1882 bi nu sancee fii ak léegi, jigéen ju nu takkul musu fi amee doom. Maam Ahmadou Ndak, xam nga lu muy bañ? Deret jooju, ku am doom tuur deret sëf yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi 1882 day bañ deret jooju tuuru fi. Moo tax bu jigéen ëmbee te ëmbul ci sharia, dañ koy génne dëkk bi. Génnewuñ ko moom, deret jooju la suuf Thiénaba du laal. Bu amee doom ba deretam jeex, si lay doog a ñëwee. Kon loolu mooy Thiénaba Seck. Jëmm jooju nag mooy Maam Ahmadou Ndak, moo jaar, mooy borom jaar-jaar yooyu, macha Allah rabbi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mahdi ci wax ju rafet ju am solo ji, yoo xam ni daanaka képp koo xam ni xamoo woon kan mooy Maam Ahmadou Ndak, yaakaar naa ni fi nga jaar ci waajuram ba agsi fi mu agsi, leeral nga lépp ba mu dugg si ci dëkk bi sanc ko nag ak li nga ci wax. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, na Yàlla yokk xam-xam bi ak xel mi. Di ñëw nag ci Serigne Mouhamadou Seck, moom it di sëtub Maam Ahmadou Ndak, di doomi soxna, di boroom xam-xam, di jàngalekat. Noo ngi koy nuyu, di ko siyaare. Yaakaar naa dégg nga li nga xam ni Almahdi yi wax na ko, fa mu jógee ak fa mu jaar ba agsi ci dëkk bi ba sanc ko. Kon foofu ngay toftale say kàddu rek, ñëw ci nekk gi nga xam ne nag nekk na ko ci dëkk bi, ak alaaxa bi nga xam ne amoon na ko mag ñi fi nekkoon, nit diine yi fi newoon, ak it gàmmu gi nan la ko téye woon, nan la ko doon dundale ba agsi fii mu agsi tey ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko fi nekkal. Incha Allahu rabbi, bala ñoo ñëw ci ki nga xam ne moo yor wàllu coordination bi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziyaare, di jaare suñu nuyoo fi nga ko jaare la yow ak suñu naataango Sëriñ Mouhamad Mahdiyu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci jotaay bi. Te mooy nuyu jullit ñëpp, jël nuyoo bu teg ko ci loxo kilifa diine yëpp rek, suñu maam Assane Seck, waaye tamit mu lawal ko ba ci fi ngeen jóge, suñu sëriñ Muntaxa Mbàkke al Xalifa, ak mboolem seen nawle diine yi nekk ci réew mi yëpp ak ñi nekk ci bitim réew. Ndax itam diine moom, yonent bi dafa am ay missionnaire rek, comme ni ko Modou Mari waxe, ku ci nekk ak wàll wa nga féete yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tool yonent bi. Ko defee ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox nuyoo boobu. Di am mbégte nag bokk ci jataay bu mel nii, jataay boo xam ne dañ ciy waxtaane yonent bi alayhi salaam, di ci waxtaane nit ñu baax ñi, waaye di ci waxtaane événement bu toll ni gàmmu, nga xam ne mooy fàttaliku ganek àdduna ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ganek àdduna googu nga xam ni jamono xaar na ko ay millions millions yi at yoo xam ni dañuy xaar missionnaire bu ñëw jóge sa mission, jóge asamaan, balaa ngaa dem di nga annoncé ni dina am ku ñëw nag koo xam ne moom mooy tëj mission bi, te mooy rasulullahi. Wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrat wa mubashiran bi rasul yati min baadi ismuhu Ahmad. Kon amul benn missionnaire bu ñëw avant yonent bi sallallahu, nga xam ni 124 000, nga xam ni 123 999 missionnaires yi ko jiitu, amu ci kenn ku Yàlla di nangu mission lu dul nga nangul Seyduna Muhammad, waaye annoncé tamit ni mi ngi ñëw. Ku mel noonu, bu ko jamono amee benn yoon te dootu ko am, waaw, dina jaadu nag loolu nag ñu koy célébrer ci façon bu ne. Moo tax seen sang ba, suñu sang ba ñun ñëpp, maam borom Tuubaa doon wax ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammad. Mu ni ku mel ni njool Màkka jamono musu ko am, waaye sirran wa jahran fil baraya samadi. Kon kenn rek la fi, benn yoon la fi ñëw, nga xam ni njanaaw yi célébré nañ ko, wal jinnu tahtifu. Nee na bis bi mu ñëwee sax, jinne yi dañ doon jooroonte di woowante, ku ci nekk di wane ni liñ doon xaar te mooy an événement bu gën a rëy ci àdduna am na. Waqad talaaqat wuxuusul xaafiqay. Nee na mboolem animaux yi nga xam dañ daan fàddante keroog bisu yonent bi gënee àdduna, dañoo saafoonte ngir xam ni événement bi dootul amati. Waaye ndaka noonu it géej yi nga xam ne dañoo weexoon, bor bindkat bi nee na keroog dañoo neex ngir célébrer juddug Seydina Muhammad. Moom Seydina Muhammad daan def bu altine woo jotee mu woor. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ci laa judd. Même moom sax da doon célébrer naissance am, moom Seydina Muhammad. Masamaak ñun ñi nga xam ni day cadeau bi yërmande bu ñëw ci ñun, nga xam ni Yàlla dañu ko may muy yërmande. Yërmande jooju nag mën a manifesté wu ci lu bëree bëree bëri bëri. Jo benn rek doy na ci benn rek Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne Yàlla dimbali na ko mu dem visiter ji Yàlla, maanaam Yàlla invité ko mu dem ba yegg ci borom bi. Bu fekkoon lu ñu mën a natt ci distance la, Yàlla mi ngi koy firi ni dafa mel ni xocc xala, maanaam fitt ak buumu fitt gi niñ jigantee. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu toll noonu la jigee Yàlla, mbaalu ko gën a tuuti. Nga xam ni amul nit bu fa mas a yegg. Bi ko Yàlla ne, bi mu ñëwee ci yonent bi, bi mu ñëwee ci Yàlla, moom mënoon na ko laaj lu ne, waaye dane ko: yow suñu borom, nit ñi jàll dey am na ñoo ci mbugale masax leen, am ñoo xam ne da leen a xasa, am ñoo xam da ngaa taw ci ñoom ay xeer, lan ngay def sama xeet? Boo seetloo xelam, réflexe bi mu am, invitation prestigieuse bi mu am tey, mënoon na ci xalaat lu ne, mais lenn rek mooy souciem, mooy sama xeet, yow suñu borom, nan ngay def ak ñoom ëllëg? Kooku yërmande la wala du yërmande? Muy benn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ab benn événement am, damay bañ a guddal. Yàlla daal di giñ ci Alquran ni: wadduha wal layli iza saja maa waddaaka rabbuka wa maa qala wala al axiratu xayrun laka min, ba pare ni ko nag: wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Bis dina ñëw danaa la jox, di la jox, di la jox ba nga ni doy na. Lan la yonent bi wax? Nga xam ni garanti am na ko tey. Ban réflexe la am? Dañu lan arda wa waxidun min ummati fi naar. Du mën Yàlla doy na mukk li fi kenn ku bokk sama xeet mi ngi biir safara. Ma ni bu ko Yàlla tuddewul woon yërmande te ñu xam ni fii la ñuy féete, bu ko Yàlla tuddewul woon yërmande ñu xam ni souci bi mu am mooy njabootam, loolu rek jar na ñu koy célébrer guddi ak bëccëg. Moo tax borom téere wax ni fa taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil janna. Te borom xam-xam yu bëree bëri wax na ko, parce que ñoom dañoo xam. Moo tax ñi nga xam ni seen kiiraay te mureeku na seen digganteeg njol màkk, seen lépp guddeeg bëccëg dañ koy jël jeexal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ni kon célébrer bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñëpp war nañ ko def, jullit ñëpp war nañ ko def, waaye ma ni même njanaaw yi sax dañ ko war a def, ndax noonu la toll ci humanité bi moom Seydina Muhammad. Loolu nag moo ñu dajale tey jii ñu koy célébrer, waaye célébration bi nag nekk ci surtout fàttali am njàngalem, fàttali njàngalem njabootam gi nga xamante ni moo leen choisiral boppam, boole leen ci ay missionnaire am, bokk ci Seydil Mujahid Ahmad Ndack Seck, waaye bokk ci yeneen kii. Sëriñ Modou mi ngi koy wax léegi, maam Amary Ndack Seck méritam dëgg xam nga mooy lan? Méritam dëgg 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 méritu jullit la, ndax yeneen Yàlla bi muy wàcc Alxuraan naan defal, seppiwu ci maam Amary Ndack Seck ni ko defal bàyyi keneen, mais Yàlla dafa wax defal rek, moom mu yëg sa responsabilité comme njabootu yonent bi, comme njabootu suñu borom ci kaw suuf, daal di def ba tax Yàlla boole ko ñi nga xamante da leen choisir. Te yonent bi sax waxoon na ni bu ñu fi jugee ñun yonent yi am na ñu ñuy doon, ñooñu leen doon nag te mooy borom xam-xam yi. Maam Amary Ndack moom Seck moom dëggal na ci boppam ci lu wér a wér. Bi nga xamante ni ñëw na jugee Samba Sadio, mu ñëw sanci bërëb bii, def ko bërëb boo xam ni bërëbu rawukaay la. Seex bi aw nit dawe nañ faneen ñëw fii nangoo nekk ay laram, nangoo nekk ay laram ngir mucc. Kon Thiénaba bërëbu royukaay la. Imaginel ku xeex ak tubaab bi ci défendre diine l'islam ba mujj am possibilité, maanaam am droit installé ci këru Sénégal, ba pare di atte charia ci jamono bi nga xam ne colonisation moo fi nekk, ak ci jamono bi nga xamante ni indépendance am na, ki pays boo xam ne dañ ko fondé ci principe bu laïque nekk fi, yow nga am la possibilité di atte woo charia ba fii may wax ak yow. Loolu du réussite président Abdou Gningue. Ba pare doo ci yem nag, di yëkkati sa kàddu fa mu gën a kawee naan isa diinu lam yakmul, nga xam ne mission benn rek la, di waat naan diine jii ñu fi indi bu fekkee daa nar a manqué, Yàlla na fi àdduna jóge. Yaakaar naa bëri nañu ñuy def lu bëri, waaye loolu moom bëriwul ñu ko def. Kon maam Amary Ndack Seck radiyallahu taala anhu symbole la boo xamante ni dafay symboliser résistance, symbole la boo xam ne dafay symboliser éducation, maanaam éducateur la, symbole la boo xam dafay symboliser boroom xam-xam bu indi gisin wu bees ci tarbiya, waaye symbole la boo dafay symboliser boroom xam-xam boo dafay dajale, maanaam dafay dindi barrage famille, di dindi barrage sant, di dindi barrage yëpp, daal dajale ci buumu benn buum muy buumu Yàlla, te mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Temps bee gàtt moo tax, waaye bunt bu ne mën nañ cee dugg. Bi mu ñëwee fii ba sanc ko, xeet wu ne fekk na ko fi, waaye mbooleem ñi nga xam ni dafa jamonante ak ñoom ñuy ay kilifay diine, jëflante nag ñoom jëflante bu rafet.
Fii nga xamante ni fi la sanc tey, njëkku koo bëgg a sanc. Am na ku ko njëkk a bëgg a sanc ku tudd mag Sëriñ Magay Ndaw. Boo génnee fii ñuy defee jotaay bi, daanaka ci ay toolam fii la nekk. Bi mu ko bëggee sanc, moo ko njëkkoon a bëgg a sanc kon. Waaye moom moo dégg maam Amady Ndack ñu ne ko mi ngi jaayaan, mu jël doomu boppam daal di ñëw ni ko dama la koy jox yow Ahmadou Ndack Seck la taala, jox la ko muy sa soxna. Bi mu ko joxee maam Amady Ndack, maa Amady Ndack ni ko man de dañ maa dénk sama nawle te li ma man bëriwul, ndax booba gedd na lépp, kon refondation lay nekkaat. Maam Magay Ndaw moomu daal di ñëw boole kook lépp loo xamante mooy tax soxna sa sax, mu boole ko daal di koy ñëw jox ko ko ngir Yàlla taasu ci barkeem. Te ko kilifa ak diine woon, nitu daara la woon, daan jëflanteeg moom, jamonoonteeg moom. Li tax doo ko mën a comparer ñi gën a siiw ci këru diine yi nii mooy génération dafa gën a dafa jiitu ñële, moo tax mënoo ci tudd benn. Mais ñi jamonoon teel Serigne Touba Xaadimu Rasul masalan, mën naa wax ni gisantewul ak moom. En tout cas histoire gisuma fu mu saxale ne gisante nañ. Waaye nag Sëñ Touba da koo défendre, dañoo bokk gisin ci doxalinu diine. Yéen ñëpp jàngeen, boo demee ci Irwa un Nadim bu Sëriñ Mouhamad Lamine Dagana, wala nga dem sax ci Minanu Baaxil Xadim bu Sëriñ Basiru Mbàkke, nett nañ benn événement bu intéressant ci histoire Sëñ Touba. Ndax lan? Samba Sadio mi ngi jeex en 1875. Samba Sadio kii, buñ doon mën a wax ci saayir li ñu mën a dégg, dañuy wax ni Serigne Touba nekk un jeune intellectuel, maanaam nekk ndaw toll ci ay atam bëreegul lool, mu nekk borom xam-xam, nekk koo xamante ni xalaat bi mu am, nekk un révolutionnaire, mën nañ ko tuddee noonu. Ñu bëri ci magi réew mi nañ doon gisee diine, nañ koy jàppee, moom mu am ci beneen xalaat, te mooy yeesal goo xam day sofu fa ko yonent bi takkoon te bokk ak Maam Amary Ndack. Keroog bi nga xam ni ay différence am na digganteem ak ki nga xam ne jàngal na ko, muy Xaadima Jaxate Kala la, Sëñ Tuubaa ban place, ban position la am? Mooy défendre ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Maam Amary Ndack dem xeex ngir diine. Te boo seetloo mouridisme ak tiijaanu Canaba bokkuñu tariqa, waaye nag boo seetloo seen tarbiya benn la ci lépp, ci lépp. Donc loolu lépp dafay wane rek ni li sama nijaay taal si daan wax rek naan diine ji, magu diine yi dañoo bokk benn toolub lislaam, waaye seen mbayin nag mën na wuute. Ñii day làndang, ñii day dëpp nekk, waaye li ñu seen yéene mooy tool bi set. Maam Amary Ndack noonu la doon dundee ak ñi ko bokkal ñëpp. Moom nag, comme ni ko sama naataango bi waxee léegi, produit gàmmu la, maanaam ci événement gàmmu moom ci lañ jëlee ndeyam jox ko waajuram. Kon moom jàppal ni kon dafa gane àdduna fekk ay waajuram ak i maamam daan gàmmu, moom mu ñëw sofe foofu. Kon ñi ngi naan Thiénaba 147e édition, 145e édition, mais raw na ko. Dañ koo sof rek ci fondation Thiénaba gi rek, waaye mën ngaa wax yàgg na ñu commencé gàmmu. Kon noonu lañ gàmmu. Léegi beneen particularité bi nga xam ne gàmmu Thiénaba am na ko mooy gàmmu Thiénaba nekkul benn fan. Maanaam mën nañ ko benn fan la, waaye ci ni ñuy natte fan ñun nekkul benn fan. Ndax maam Amary Ndack ni muy gàmm mooy bu bis bi teroo la koy tàmbali. Bis bi mi ngi teru bu jant sowe lay taal gàmmam, muy bisu fukkeel ak ñaar ci weeru rabiul awwal. Xam nga timis lay teru, timis googu la koy taal. Waaye du yem ci màggal guddi gi dong, day màggal guddi gi, màggal bëccëg gi, ba timis jotaat ci la koy tëjee yeewi taalibe yi. Moo tax di nga dégg ñu naan la ca comme buñ nga, moo tax nga dégg ñu naan la Thiénaba ñaari fan la ñuy gàmm. Ah kay, dañuy dundal guddi gi, dundal bëccëg gi. Waaye tamit ci la ñuy jaayante nag, yeesal suñu jaayante suñu diggante suñu borom. Te mooy ku ci nekk yëgaat ni yow missionnaire nga boo xamante da ngaa war a continuer di défendre mission bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci ku ci nekk sa responsable fi mu toll. Moo tax nga dégg ñu naan ida diin lam yakun fala kante dunya. Kon ci gàttal, bu fekkee amul benn question de relance, ma Thiénaba daal ak maam Amary Ndack noonu la ñuy célébrer gàmmu. Di ñaan nag ñëpp, képp koo xamante ni suñu borom may na la ak man foo màggale juddu Yonent bi baax na, waaye bu ñu sañoon nag daje ko ci penc mii, màggale ko fii ci pencu maam Amary Ndack Seck la taala anhu, ndax pencum barke la, pencum leer la. Mi ngoog. Su ko defee taalibe yi ak fu ñu mën a nekk, soppe yi ak fu ñu mën a nekk, Nit ñi ak fu ñu mën a nekk, ku ci nekk na ñëw barkeelu ci màggal juddu Yonent bi, waaye màggale ko fii ci Thiénaba. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yàlla na yàlla yegg na ci jàmm. Yéen Touba TV itam, mission bi ngeen yor mission bu am solo la. Yéen itam xéewal ju ñu am ci gàmm gi yàlla nañ ko bokk. Bi jaahi nabina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am nañ mbégte bu baax a baax, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéglu. Salaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Seck ci kàddu yu am solo yooyu ak noonu nga ko leerale ci mbaax gi nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yërmande gi ne ci moom. Nga xam ne yàlla moo ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Loolu la sëñ Tuubaa xam ba tax mu ni yaqulu kulluhumoo nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Nee na ëllëg bu ñëpp jàqee, rawwaay bi ka yàlla di yërëme ñëpp, ka yàlla di ruse ñëpp mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nit yàlla yi sax li ñuy bari bari ñi ci tagg yonent bi lañ gën a xam, ndax yonent bee toll noonu mooy buntub suñ borom bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax di ñëw nag ci Serigne Abdou Ñing di président comité d'organisation bi nga xam ni moo yor wàllu gàmmu gi. Sëriñ bi teg ko ci loxoom mu mate ko sëkk, nga xam ni bi ñu ñëwee rek ci këram la ñu dalal, defal ñu ay teraanga yu baree baree bari ngir yonent bi ak sëriñ Ahmadou Ndak. Waaye nag toog assister émission bi incha allahu rabbi bañ agsi ci fi nga xamee ne fi lañ ko war a joxe kàddu, mu wax ñu nag Thiénaba nan la fas yéenee gàmmoo ren ci wàllu organisation ak ñan la ko war a siqal ak nan lañ ko war a defee ak it lan la ci taalibe yi war a def ak état bi nga xam ne moom la fi yàlla tegit lan ndimbal lañ war a jàppale dëkk bii di Thiénaba ak yi ci aju yëpp daal ci wàllu organisation bi. Kon yow la ñuy jox kàddu gi rek.
Auzu billahi samiil alim mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Sëñ Moustapha, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di dalal waa Touba TV yëpp. Di nuyu itam nag te kilifa gu tedd ga ngeen jóge, sëñ Muntaxa Mbàkke, jaare ci moom di nuyu ahlu murit yëpp. Ñoo ngi nuyu itam nag suñu xalif sëriñ Alassane Seck bi nga xamante ni mooy xalif généralu Thiénaba, di nuyu ak njabootam sëñ Jibrilu Seck, sëñ Cheikhou Seck mi nga xamante mooy imam, sëriñ Alassane Ñaan Seck mi nga xamante ni mooy chef de village bi ak njabootam gi yëpp. Fàttewuñ ca biir sëñ Cheikhou Seck mi nga xam ne mooy porte parole bi, sëñ Ma Jooja di doom taaw bi, waaye aussi sëñ Souleymane Dia di porte parole am. Gàmmu ren gi ñu ngi koy préparé, mooy doon suñu ñetteelu gàmm bu ñu organisé, di tombeek 145e édition boo xamante ni maam Amadou Ndack Seck def na ko fii ci Thiénaba. Di ko préparé nag daanaka depuis ba gàmmu daaw gi passé yi lañ tàmbali préparation yi. Waaye nag fa mu gën a départ, fa mu gën a lañ ko gën a noté dëgg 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 mooy bi ñu demee mois de mars, ci préparation réunion ak comité d'organisation bi, réunion ak administration bi ci mois de mai, li ñuy wax CLD, réunion aussi ak ñi nga xamante ni ñooy yore daayira yi, ñoo yore ñooy waa dëkk bi, tund wi nga xamante ni moom lañ seqal. Bañ fa jógee dem ci ñi nga xamante ni ñooy service public yi, waa gendarmerie, waa ñi nga xamante ni ñoo yore sapeur pompier yi, ñi nga xam ne ñoo yore santé. Jóge fa defaat li ñuy wax CDD ci mois de juillet, maanaam préfet bi nga xamante ni mooy préfet département de Thiès recevoir ñu mois de juillet. Ban jógee ci mois de juillet ñu continuer waat Dem nag ci nga xamante ni mooy autorités yi nga xamante ni au niveau départemental lañu. Commencé nag ay réalisation, di gis ay réalisation ci biir gàmmu gi nag. Bañ fa jógee, ñu dem ci mois de août bi, def li ñuy wax CRD, rencontre ak gouverneur bi. Loolu ñu ngi ko def le 29 bii passé. Léegi nag ñu ngi jëm ci li ñuy wax réunion nationale ak ministre de l'Intérieur, di ko préparer le 3 septembre bi passé bii di ñëw. Loolu mooy programme bi, échelonnement bi ni ñu ko doxalee lépp nag ñu def ko ci ak préparation gu mat sëkk, waaye ànd ko ak comité d'organisation boo xamante ni ay jàmbaar lañu. Yàlla jàppale ci nag ñu teel a tàmbali, teel a tàmbali depuis le mois d'avril ni ma la ko waxee, teel a tàmbali def suñu CLD ci mois de mai, waaye teel a tàmbali gis autorités yi juste rek bu ñu paree ak kilifa administration, bu ñu gisee, bu ñu paree gis ña nga xamante ni ñoo fekk woon loola, ba commencé di am ay résultats. Di ci profiter nag, xam naa ni di remercier bu baax kilifa yi, autorités yi yor gouvernement bi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay taxawaayam, waaye ci le premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, waaye du nuyu bu baax itam le gouverneur bi nga xamante ni mooy gouverneur bi ñu soog a ñëw, bi soog a ñëw ci Thiès, di Mohamed Moustapha Ndaw. Di nuyu préfet bi nga xamante ni moo yore département de Thiès, di Mame Less Kabou, waaye aussi nag ñi nga xamante ni ñooy niveau local, di Babacar Wade, di sous-préfet bi bu Thiénaba, ak monsieur le maire de la commune de Thiénaba, ndax moom itam jàpp na ci jàppoo bu am solo, di El Hadji Talla Diagne. Soo gisee ma sama xel dem foofu, mooy dañoo tàmbali rek, ñooñu jàpp ci, ñu commencé di gis résultat, donc xel di commencé dal. Dañoo def suñ CLD, am problème mu ndox, wax ko autorités yi, daal di envoyé message yi, ñu commencé ñëw defaraat di gas forage bi. Ñu jóge fa dem CDD ak préfet, wax fa suñu soxla. Waa ñi nga xamante ni ñooy Ageroute, ñoom itam jóg, li nga xamante ni ñaanal leen ko, ñaanoon nañ ko, muy ñu def ay panneau ci autoroute à péage bi. Ñoom itam ñu daal di jóg résoudre problème boobu. Waa Sénélec jóg ñoom itam indi seeni matériel, waaye aussi commencé jox ñu ay dëkk yoo xamante ni xalif général bi ci boppam da koy ñaan, ndax day bëgg bu dëkk bi Thiénaba ci boppam amee courant, ñu ñaan mu law ba yeneen dëkk yi nga xamante ni wër nañ dëkk Thiénaba, ñoom itam barkeelu ci. Ren jii jox nañ ñu ñeenti dëkk. Fi mu ne nii seeni poto agsi na, ñu ngi commencé di defar placement yi pour samp leen, muy dëkk bu ñuy wax Mbayeen, dëkk bu ñuy wax Kër Matar Fall, dëkk bu ñuy wax Mbaaba ak dëkk bu ñuy wax Sanc Ngomeen. Yooyu ay dëkk la yoo xamante ni fi mu ne bi ñu defee CDD lañ commencé intervention yi ñëw, ñu commencé di donc gàmm gi ñu ngi commencé di am résultat. Loolu moo tax ci biir waxtaan bi ma gërëm nag autorité yi, ndax action rapide yi ni jël, daa nañ jëli action, waaye nag bii yoon moom li ñuy wax bu cin naree neex bu baxee xeeñ, commencé na di xeeñ neex. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal, ndax bu ñu gisu woon dara, xañ na doo mën a am foo teg sa tànk, waaye nag am nañ fu ñu teg suñu tànk ba mën leen a jaajëfal. Am nañ fu ñu teg suñu tànk itam, ndax biñ neen dañoo soxla ñu Defal ñu CDD, dem ci administration bi, dañoo daal di d'accord. Mois de mai lañ ko def ak le sous-préfet Babacar Wade, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax ca taxaw yooyu. Daa pare, préfet bi daal di ñëw commencé. Mu pare, le nouveau gouverneur bi nga xamante ni ñëw na nii, dañoo daal def CRD ak gouverneur bi passé, waaye daa daal di jël décision fii ne ministre de l'intérieur, barki démb la ñëw de, semaine bee passé, waaye jël na décision yi envoyé ko ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur daal di jël ni mardi prochain nga xamante ni dinañ def suñu réunion nationale quelques 10 jours avant gàmmu. Loolu it du lu loo xamante ni lu am solo la, ndax dina permettre ñu mën a dem ci autorités yi, dina permettre ñu mën a am ndox yi ñu yaakaar, dina mën a permettre ñu mën a am ay daan dox ak ñi ko seqal, ba yëf yi bu dikkee Yàlla man cee def jàmm ak salaam. Loolu daan
Daal xam naa ni comme temps bi moo kii.
Moo xat.
Kon daal amul benn jafe-jafe boo jàpp ni.
Waaw, pour le moment daan li ñu amoon ci ay jafe-jafe, ñu ngi commencé di am ay solution. Amoon nañu tiitaange ci ndox, waaye tiitaange ndox boobu ne gars yi intervenir nañ, forage bi reprendre nañ ko, ne ingénieurs yi ko yor nee nañ dina pare avant gàmmu, ndox dina am. Amoon nañ tiitaange ci bu tawee nu ñuy gérer napp kii bi, ndox yi taa. Loolu it nee nañu am dinañ leen jox correctement matériel, équipement bi ci war. Amoon tiitaange ci taw bi, nawet bi ak ñax mi ak bay bi, waaye kii bi ñuy wax Sonaged di UCG, ñoom ñëw nañ fi jël ay kii yu am solo, di net kii yu am ay engagement yu am solo. Engagement yooyu nee nañ bu neexee Yàlla dinañ ko def, te ñu ngi koy tàmbali lundi, altine ji di ñëw rek ñu tàmbali engagement yooyu. Muy nag ay décision di am solo.
Looy tëjee kon sa kàddu rek ñu mën a.
Lan mooy diggante comité bi ak xalifa bi?
Diggante comité bi ak xalifa bi moom mburoog soow la, wala sax da di lem goo xamante ni ci la comité bi di dikk di nangam tàqamtiku. Xam nga booy sexee lem di nangamtiku, di tàqamtiku, dafay neex. Xalifa bi noonu la mel ci ñun, nekk ci keppaaram, nekk ci ay ndigalam, di wéy ci ay ñaanam. Dañuy ubbil bunt ba fu ñu dem ni da ñu ngi nii ñooy ndawul xalif général bi, dañuy daal di recevoir, ah Thiénaba kaay leen, daal di nuy, daal di fajal suñu soxla. Te loolu nag taxawaayam la ak jëmmi maam Amary Ndack. Waaye nag kilifteef gi nga xamante ni moom la ñu yiir moo tax amuñu fenn problème, amuñu fenn problème. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla gàmmu gi ñëw ci jàmm ak salaam, yegg ci jàmm ak salaam. Di leen ñaanal bu baax waa Touba TV, waaye di invité itam ñi nga xamante ni ñooy population yi, ñu jël seen i matuwaay ci fu ñu mën a def ay ndox, ay bassin, ay nawet bi seen kër yi, foo xamante ni daan mën a recevoir correctement gan ñi. Bu ñuy ñëw itam ñëw ndànk, transporteurs yi, ñi nga xamante ne ñooy pèlerins yi, kenn ku ci nekk xam ni Seydina Mohamed moom guddi gi moo tax ñuy ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, te képp ku ci am benn yëngutu, benn liggéey boo ci def, Yàlla nay aw yiw ci biir sa, ci yow ci sa bopp, waaye itam ci Sénégal gi yëpp, law ci àddina bi yëpp.
Jërëjëf président Abdou Gningue ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ni wax nga ko ci wàllu organisation gàmmu gi. Ñi lay sant di la gërëm di la ñaanal it kóolute gi Yàlla na yàgg ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax nga dëgg, ndax ndigal moom saa boo ci tegoo rek Yàlla day leeral lépp. Waaw, suñu sëriñ bu baax bi dafa waxoon ni, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni ndigal de saa boo ci tënkoo, buñ la digalee nga jóg jëm ci ndigal la, nee na boo nekkoon ku matadi, ndigal la moo lay def ngay ku mat sëkk, ba loo wax dara lu manqué du ca feeñ. Boo nekkoon ku doyadi, ndigal la day ñëw def la ngay ku doy sëkk, ba loo jëf lenn lu doyadi du ca feeñ. Kon nee na lépp looy def rek nga defe ko ci ndigal day gën nga ñàkk koo def ci ndigal. Kon ndigal loolu nga xam ni moom nga am ci xalifa bi, ànd koog ñi nga ko àndal di ko defee nii nga ko defee ba am ci résultat yi nga ci am, ñoo ngi ñaan Yàlla na lépp gën a leer, lépp gën a tegu ci yoon, lépp gën a baax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni leen rek tey fii lañ ñëwoon tey ci Thiénaba Seck, ànd ak yéen plateau bu am solo bii nga xamante ni moom lañ leen doon defal. Waaye incha allahu rabbi na ngeen ñu bàyyi xel, ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci.
Mboolem ëttu diine yi fi nekk rek ngir waajal gàmm gi nga xam ne Sénégal gépp lañ koy màggale, muy màggal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
تحسيم بالسنة يقودنا للجنة بإسديات المنة لمغلس معاصم.